Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Vidéo bi nga xam ni mi ngi circulé, ñu gis ay nit yoo xam ni ñi ngi nekk ci diggu Ndakaaru, nekkin woo xam ni wii bu jéggi dayo. Giseen ngeen la xewoon ca Kolobaan ak ci yeneeni bërëb nag yu nekk ci biir Ndakaaru. Ay nit ñoo xam ni ñi fekkuñu baax fii ci réew mi, ñi ngi dëkk ci ay réew yoo xam ni ñi ngi ci suñu wet wala ñu gën a sori tuuti, ñëw ci réew mi fekk fi ay doomi réew mi yoo xam ni yii amuñu sax ay yëgukaay, xamuñu danger bi nga xam ni moom la ñuy jëfee ci kaw jox nit këyit woo xam ni wii yelloowu ko. Nga xam ni maire yëpp wala boog li gën a bari ci maire yi, fichier ba yàqu na. La ko yàq mooy da ngay fekk ku juddoo fii ci réew mi, ndeyam juddoo fi, baayam juddoo fi, maamam juddoo fi, ñu jël numéro état civil am jox ko koo xam ni kii dañu naan kii ku mu. Li may wax nag, maa ngi jël témoin état civilu Mbéjéen. Sama doom juddu, ñu déclaré ko déclaration en bonne et due forme. Ñu dem ba muy bëgg a wut carte d'identité, ndeke yoo numéro booba dañ ko jox keneen. Suñu gaawul woon defal ko ci carte d'identité, parce que extrait boobu ca la defee cycle am sixième ba terminal. Bu ñu gaawul woon dem defal ko carte d'identité, defaaleel ko passeport, day daw quelques années loola indil ko ab jafe-jafe. Loolu nag benn cas la sur des centaines de milliers, centaines de milliers laa wax. Nga xam ni Tahirou Sarr mii nga xam ni mi ngi ci xeex boobu at yu yàgg, di ci daj lu ne, di ci dégg lu ne, jàpp naa ne Sénégal nag waroon nañ koy taxaw, waroon nañ ko dimbali, waroon nañoo xoolaat nag xeex bi nga xam ni moom lay xeex, ndax mbir yaa ngi bëgg ëppi loxo nag. Te it yéen a ngi gis ay vidéo ay nit yoo xam ni joxoñ giñ leen di joxoñ baaraam tax na ñuy saaga nit ñi, di tifaare nit ñi, te joxoñ giñ leen joxoñ lu war a mën a nekk la, ndax nag am réew mënta doon tame yu réet fu waay jóge dugg fi. Ñun je crois que peuple bi war nañu gën a exigeant ci taxawaay buñ leen war a taxawu, ndax lii di xew ci réew mi, man de génn naa dem ba Abidjan. Boo nee cëpp agsi, su fekkee ne bëgg nga sa jàmm, la ngay jëkk a wuti mooy séjour, ndax dañuy jekki-jekki police wàcc ci mbedd mi di contrôle. Boo amul séjour, ñu jàpp la, yóbbu la, nga fay, ñu daggal la séjour. Soo moytul diggante bi ñu pamt pamtee la. Kenn mësula teg bëtam loolu fii ci Sénégal gi. Mauritanie gi yàggul, dégg ngeen coow la. Waaw, Sénégal lu tax mu war a nekk nag exception ci àddina, ci frontière yoo xam dañ ko war a tëj, waaye itam contrôle bu war a am ci ñoo xam ne ñi ay jàmbur lañu? Bés bu ne ngeen dégg ko fii, ay nit ñoo xam ne ñi duñu judduy Sénégal.
Ñu dajale leen ci association de malfaiteurs, ña nga yor ay téléphone, yor ay paaka, yor ay ordinateur, yor connexion internet, di arnaquer ay nit. Loolu ñaata kaa ngeen ci gis? Te loolu lépp ceetaanub état la, ndax régler ko du matu ko bëccëg. Nga seen ci grande ville yi nga xam ne ñooy yi nekk ci Sénégal, ay gune yoo xam ne yi amaguñu 5 at, 8 at, 10 at, nekk ci trottoir yi rek, yalwaan suba, yalwaan guddi, yalwaan bëccëg, yalwaan ngoon. Nguur gi gis teg ci bëtam, waxuma la teg ci seen bët sax, mais ñi jiite réew mi xam nañ ci dara, parce que ñi ngi ñëw ci seeni kër, ñi ngi dajeeg ñoom ci stop yi, ñi ngi dajeeg ñoom ci station yi, ñi ngi dajeeg ñoom ci marché yi, ñi ngi dajeeg ñoom ci yeneen supermarché yi ci Sénégal. Waaye ñoru leen, amu leen soxla ci askanu Sénégal. Askan wi nag ñoom ñoo war a exigeant, taxaw ne temm ne lii na deñ. Ah, xëy na bés buñ ko bëggee ñoom danañ ci wane fulla ak fayda. Kon ñu ngi soññaat bokk yi ci Tahirou Sarr, ñu dàppale ko, sympathiser ci cause am bii, parce que nag ay la yëwan nag mi ngi ci liggéey bu am solo nag. Suñu waxtaan ak yéen kon ci tënk nag lañ koy def, ndax kàddu gi xaw na jeex ci waxtu jëkk ji. Gis ngeen photo bi Macky Sall ak Karim Wade taxaw di nuyoonte. Ab dajale kon bu ñu amoon, wala boog ñu daje ci benn bërëb. Déggoon ngeen tamit ci fan yi yëpp ñuy wax ni Macky Sall fas na yéene ñëw, te bu ñëwee dafay daje ak président de la République. Ñii ma leen tudd ñëpp nag, Karim Wade ak Macky Sall, ay citoyens sénégalais lañu. Karim Wade double nationalité la am. Loolu kon parenthèse la, bokk na ci li gënoon a indi jafe-jafeem ci ay jamono. Mu mel na kon dafa fekk ci suñu waxtaan wi weesu. Kon Karim su jaaroon yoon du fi jiite dara. Waxoon naa leen fan yële ci ginnaaw ne leen bu ñu dawaatee ay fan di ngeen dégg wala ngeen gis ci seen bët lu yóbbu loxo gémmiñ. Te fii ak 2 weer ñuy gën di jege élection yi, ñu reporté kook ñu bañ ko reporté, lépp da ngeen ci dégg, gis fi ay bittar ñi ko yoo xam ne yi da ngeen di yéemu. Waxoon naa leen ko te waxewuma ko ci sama teeyu bakkan, dama am information comme ñépp nag. Lii ngeen di gis nag ci àlli ndaami soo, lan ngeen yëgul ci diggante Karim Wade ak Macky Sall? Lan ngeen yëgul ci diggante Ablaye Wade ak Macky Sall? Lu ngeen ci yëgul? Àgg nañu ba ci tamante dëmm. Ablaye Wade ne Macky Sall dëmm la, jaam la. Yooyu moom yu may reetaan loola. Jëf ju ñaaw ju ne dox na ci seen diggante. Nga xam ne ay nit merle nañu Karim, ay nit farle nañu Macky Sall, yooye di am ñuy xeex, di waxante, di boddente. Waaw, est-ce que kon léegi xataraayu bi moom ki koy def moom pertul? Est-ce que ku cay sacrifier boppam moom pertul? Néewuma ay nit duñu juboo, loolu waxuma ko, waaye dama ne bi muy am la ca xew ci ay ñaawteef, ay nit di ca tayle seen bopp, ñooñu ca doon tayle seen bopp. Est-ce que kon sénégalais yi waruñu yeewu ci relation bu ñu gis muy baax, ñu fexe ba mu baax, di ca wax lu baax, buy dem ba yàqu ñu xam fañ cay yem, ndax su ëllëgee nga bañ a am regret, nga tas ci sa bokk, yàq ci say digganteeg say xarit, say digganteeg say mbokk, say digganteeg say dëkkandoo, say digganteeg say collègue, sa digganteeg sa jabar wala sa jëkkër. Nga dem ba ca yàgg gis ñooña taxoon ngay xeex comme Macky Sall tey jii ak Karim Wade ñuy joxante loxo di tàppante. Est-ce que kon jarul ngeen teey, ngeen teey def nit nag, te xam ne politiciens yi wallahi ay six ak i neuf lañu, six ak i neuf lañu, boo ci juutal mu joxe moroom ma. Bu ngeen nangoo nag ñu jàpp leen, Ngeen ànd ñu leen di tayle. Bu waxtu wa jotee ñoom ñu jëriñu, yéen ngeen torox, gën di ndóol, gën di sonn, ñoom seeni situation di changer. Te bu leen neexee ñu wëlbatiku, ñoom ñi doon xeex wëlbatiku di raayante ka tàppante. Mais def leen nit nag ngir Yàlla, def leen nit. Waxi Macky Sall nag ak dikkam fii, Macky Sall dama ca waxoon lépp ba ma ci loolee, daanaka mën naa leen wax ne lu tolloog wee xawu cee wàññiku. Am na nag compréhension bu bees bu ma am ci mbir ma, waaye la ma ca waxoon amuma ci regret, parce que lu ma ci mës a wax baaraam laa ciy teg, baaraam laay jël teg ko ci ne lii de ay jëfam la, te jëf yooyu ba tey noonu laa gëme ne moo ko def. Kon li nga xam ne kay mooy wax ji mooy su Macky Sall ñëwee Sénégal di balaak fu ko neex, di dox ak a dem ak a dikk fu ko neex, dem dajeeg président de la République, dajeeg keneen keneen ku dul kooku, ba yaatu fi sax ba mën fee campagnaat. Kon li ñu war a laaj président mooy la mu doon wax ci Macky Sall, ndax kon dëgg la, ndax loolee dëgg la, ndax yiñ ko doon jiiñ ñoom, ndax loola dëgg la. Su dee dëgg la kon yab ngeen ñu. Su dee dëgg la kon yab ngeen ñu. Su Macky Sall ñëwee Sénégal def fi séjour am, am jàmm, ñu dalal ko, lu mu war a dox mu dox ko fi ba mu mat, mu génnaat dem yoonam, mooy kon yéen da ngeen am problème ak peuple sénégalais. Parce que yéen a waxoon ne Macky Sall baaxul, bon na, moo def lii, moo def laa, moo def lële. Lii nag gémmiñu Jomaay la génne, génnewul feneen. Génnit ci gémmiñu Sonko. Xam naa Sonko moom xëy na du ca laale, du ca jege moom. Waaye ñi doon wax ci Macky Sall ñëpp, bés bu Macky Sall dikkee ñu wàccee ko, dalal ko gan, ñu nit ñi seen leen fa ñu koy raaye ka tàpp, loolu war nañu dem delluwaat ca vaar ya indi ko, jël ay yat nag fas yéene jëflanteeg ñoom. Te xam ni kon la ñu doon wax seen bakkan lañ ci toppoon. Sañ naa ñëw nag, citoyen sénégalais la. Bu fekkee ne yoon da koo topp, nañu indi firnde yu wér ñu topp ko. Man de li ma xam ci moom, man soo doon maay président, bu dikkee dinaa ko laaj ay compte ca loola. Su fekkee topp leen ko nag, mooy kon wax dëgg Yàlla da ngeen koo sosaloon rek, sosaloon. Man nag li ma ko waxaloon moom mi ngi fi, ku bëgg dellul ci vidéo yi, leer na naññ. Te la ma ca waxoon lu ci nekk damay indi benn preuve teg ci kaw taabal ji. Kon ñu ngi xaar, ñu ngi dégloo. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.